Dikkati naa, ñi ngi ci Octobre rose di waxtaanee cancer. Turbine yéen kaay naan maan waxtu woow ñi am wopp roño ci réew mi day maar day taali. Ma ne ko mu ne ma maar day taale, ma ne la te maar day taali gi nag boo moytul Senelec ci boppam moo leen ko nar a teg. Ay machine yoo xam ne yu dialyse la ñoo daal di panne ci hangaru pèlerin yi nga xam ne moo nekk fii ci aéroport bu yàgg ba ñu dippee woon ko sunu maam Léopold Sédar Senghor. Hangar boobee nga xam ne fa lañ yóbbu woon gaa yi nga xam ne dañuy dialyse. Yéen kaay bi des média bi naan man seen appareil ca boppam moo daal di panne. Waa Grand Place naan man 22 ci appareil la yépp yàqu. Tribune yéen kaay naan kon ma ñëw rek fi mu ne ñi am woppu dialyse ci réewum Sénégal ñi ngi daal di sëngéem, daal di jaaxle ba maar day taali, ndax nag benn fan boo xam ne toog nga ko daanaka defoo dialyse mën na laa jural musiba boo xam ni maar day taali la. Tribune yéen kaay naan man rax ci dolli machine yëpp yëpp ya ñuy daal di defee dialyse ma ne la daal di panne. Yéen kaay des média bi naan man santé publique ci boppam daanaka moom la autorité yu Sénégal yi def la priorité. Ay malade nag ñu gis leen ci réewum Sénégal ñuy faatu ci anam woo xam ne metti na, ñaaw na, faatu gi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, te dara waralu ko nag dara lu dul paj moo xam ne bon na ba jéggi dayoo. Le Soleil yéene kaay naan kon monte nguur gaa ngi ciy góorgóorlu de, daanaka lu toll ci 86 ci milliards nguuru Sénégal daal dina koy def nag ci jàppale CMU gi ngir askan wi ci boppam ku feebar mën a jaagar jaagar ci l'hôpital daal di faju te dërëm du la ca fekk. Le Quotidien naan ko ci couverture maladie universelle gi rek ma ni la anak mu daal dina yoreel hôpitaux yi nekk ci Sénégal 7 ci milliards. Le Soleil naan kon ci 2015 ba 2023 moo ne 66 milliards def nañ ko ci paju gi. Turbine yéene kaay naan kon terewul ma ni la askan waa ngi faatu, lii dara du ko dindi. Te laataa ngeen di wax milliards dem leen jaagar jaagar yi ba ca angaaru pèlerin ya ngeen xool ne nag sénégalais yi nekk foofee war a def dialyse fépp ne seen dialyse gi taga témbe ne ndax coupure courant yoo xam ne dafa daal di yàq seeni machine fa yàllaahu. Yéeni kaay bi dee média bi naan leen waaxu leen, yokku leen seeni jéego, ndax bu làmbaay amee ma ni la ci coowul machine yii paan sénégalais yi day duñu leen ko baal mukk ci àddina. L'info yéeni kaay mel ni kuy samp laaj ci ndax dëgg-dëgg ndax wér gu yaramu askan wi nag soxal na sunu autorités yi, ndax nag autorités yi xam nañ xel ni cigarette ci boppam day faat. Listab daal dina ñoom autorité yooyee nga xam ne xam nañ ko dañoo dem yoot ndànk daal di taxawal ab loi boo xam ne day daal di tax daal ñi nga xam ne dañuy jaay cigarette gis seen bopp ci réew mi. Réew mi quotidien naan waa listab ci boppam daal dina ñuy dugal nag waa Programme national de lutte contre le tabac, ndax nee ñu ñooñu ci boppam ñoo daal di jaay combat bi. L'info naan maan listab day xamle na ni am na décret gu yees goo xam ne taxaw nañ ko ci réew mi, décret boo xam ne dañuy yombal daanaka njaayum tabac chauffé ak cigarette électronique ci réew mi, te loolee mën na yàq liggéey goo xam ne def nañ ko ngir xeex cigarette ci réew mi. Listab ne bu ñu bàyyee décret bii mu daal di jàll daanaka àdduna bu tukki lay doon ci Sénégal. Ñi ngi wax nag waajuru ndongo yi ñuy xool seeni saagu doom di leen topp ba ca l'école ya, ndax cigarette yu bees yi dafa nuroo ak feutre, yenn saay mu nuroo ak clé USB. Organisation mondiale de la santé ak keneen laa wax yëgul texte yi. Waa listab ne saa buñ daan adopté ab loi wala décret génn ci xeexu cigarette gii, ministre bi day gaaw publier ko. Waaye tey ma ne la xibaar bii ña ngi ko rënk. Laas yéene kaay naan man Sénégal kay dafa daal di sëgg ne gaa yi defar cigarette yéen a moom réew mi, def leen la leen saf, daal di soppi nag loi anti tabac ci loo xam ne bal tàkkul sagar xeeñul. Yéene kaay bi naan man waxtu woowu tali yi ci réew mi ma ne la ñi ngi faat ci anam woo xam ne métti na, ñaaw na. 700 sénégalais daal dina ñuy faatu at wii ñu génn ci tali bi. Vox Populi naan man boobu santé mentale rig na ginnaawam ci réewum Sénégal. 100 boo jël ci askan bi benn akub xaaj dañoo am dépression sévère. 100 boo jël daanaka ñeent ña am na épilepsie. 100 boo jël ci réew mi daanaka 10 ya dañuy xalaat ay waxu xaru ndax seen bopp taxawul. Te moo ne day noonu la ñu ñàkkalee fu la ak yelleefu ñi am wopp xel ci réewum Sénégal. Ay militaire invalide dañ leen gazé ni ki démb ba mar day taali. Kenn ci ñoom Ousseynou Fall an ñun dey taaluñu yàquñu, benn sàkkuteef la ñu amoon muy suñu pension yi nga xam ne moom la ñuy jébbal ñu yokk ko. Waxtu woowu Jibi Diallo, sous préfet Dakar Plateau, naan defar Ndakaaru rek yàqu-yàqu ak salte, mbalit mu bon ak ay épave daf fiy jóge, waaye tam tabaxin wu bon day daal di jógee biir Ndakaaru. Lan mooy teqale nag kasoog Sénégal yi ak i jafe-jafe? Vox Populi ba tey di ma xamal ne moom FRAPP ak Alioune Tine daal dina ñuy xamle day kasoog Sénégal yii daanaka jaxan na ma la. Jim daal di xamle ni kasoog Rëbës moom la muy dund jamono ji masu koo dund ci ngiram ba mu dee Rëbës ba tey. Moom Alioune Tine bu Afrikajom Center ne ku dem Rëbës day sa xol faw mu tooy, ndax nag ña nga ca ñàkkub ndox moo xam ne maar day taali. Ñu ne déeta waay waga ci boppam waga daal di fay feeñ. Libération yéene kaay naan man kaso googee Falla Fleur day tey ca tribunal bu Ndakaar daañu ko atte, waaye nit dofit recours ba mu defoon tey daañu ko yër. L'Enquête quotidien naan yër leen président Macky Sall lan moo waral nag ba tey nii gouvernement gu yees gi taxawul, ndax nag gouvernement gu njëkkoon gi fi nekkoon soppiwul dara ci jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi moom la ñuy dund. Amadou Ba gouvernement gu njëkk ga.
Tum ranke gi nga xam ne Sénégalais yi nekkoon nañ ci, génnewu leen ci benn yoon. Réew mi quotidien naan kon man la alxamis gii gouvernement gu Sénégal gu yees gi dina daal di taxaw. Waxtu woowu Le Point yéen kaay mag may xamal ne ni ki ëllëg Ousmane Sonko daañu ko létt mbaa ñu firi ko ci day nekk candidat ci réew mi am déet. Le Témoin yéen kaay naan man en tout cas bu nekkul candidat, plan B yu Pastef moom bari na diggante El Malick Ndiaye, Bassirou Diomaye Faye, Birame Souleye Diop, Abbas Fall, Guy Marius Sagna. Suñu boolewul ñii ñëpp tàbbal kaso, mani la plan B bu Pastef fii lay jógee. Booba yéen kaay bi naan maan ca Ranérou, man la am na ñu bàyyi Benno Bokk Yaakaar dem fekki Mahammed Boun Abdallah Dionne. Yéen kaay bi naan maan guerre bi diggam ak Amadou Ba moom mënta ñàkk, faw mu am. Ismaïla Madior Fall ci waa Grand Place mel ni ku naan leen yàq parrainage rek. Démb ci assemblée générale coalition Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Tëngéej, moom ministre de la Justice wax ak Aly Ngouille Ndiaye, wax ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, wax ak Mame Boye Diao ak ñeneen ñi nga xam ne daal dinañuy rëccee seen coalition ba, fas yéene samp seen ndënd janook Amadou Ba. Ismaïla naan leen gore leen, 10 at ngeen ànd ak président Macky Sall, tey jii ngeen nar koo dëddu. Te bu ngeen jàppee ni xëy suba nekk président de la République yombee na noonu, mësta yombu de. Yeewu doon président amut fenn. Faaw nag ci biir réew mi yépp nga am fa présence. Samp ndënd taxul ndënd loolee mën tëgg, ndax candidature de témoignage taxul ñuy wax. Candidature boo xam ne dina tax ku la ne jàkk woteel la, wala it am bëgg-bëgg woteel la moo tax ñuy wax. Professeur ba naan leen weesagul de, képp koo xam ni mataloo parrainage mën ngaa del siwaat ci rang yi, ñëwaat ci Benno Bokk Yaakaar, ñu àndandoo wéyal liggéey bi. Booba journaliste photographe yi ci réew mi ñi ngi waajal ab festival international boo xam ne wàllu photo journalisme moo ko daal di waral. Image yu ñu booleeg ay jëf fii ci Ndakaaru war a waxtaanee urgence climatique ci réew mi. Diggante 8 fan jàpp 16 fan ci weeru décembre bii, Dakar war a am festival international am bu photo journalisme. Tribune Sport naan maan waxtu woowu day liggéey ba ca stade Demba Diop moo daal di taxawandi, stade boo xam ne 2017 ak tey ñi ngi ci defar gi ba tey France daal di xidéem. Tribune Sport naan maan tey la làmbaay gën a ñaaw, ndax nag menee bar yéen doon fay 6000 ngir ñu liggéey ko, dañuy liggéey ba sonn 15 fan kenn du leen fay. Maître Augustin Senghor ak ñu bokk ci FIFA mani la daal dina ñuy ñëw daar daar ngir xool si liggéey boobee. Tribune yéen kaay naan maan bul demagum, ndax nag wan lor yi ci biir l'école yi jéggi na dayoo, te boobee Espagne ma ngay waajal nu mu andi waatee ña jaaroon ca gaal gi fii ci réewum Sénégal ak lu mën a
Tweet ba tey nag ñi ngi koy jooy moom moomi Dany Gueye, mu doon loo xam ne lu méttee métti la. Ba tey nag kilifa diine yi ak kilifa aada yi fi nekk nii, kër Bougane Gueye Dany moo doon célébrer yoonu kilifa yi leen, ndax ñi ngi dem di ko massaw, di ko jaale, di bokk ak moom naqar wi ak lu mën a xew daal. Moomi ku baax la, ku yar woon la, ku jullite woon la, tey nag ku amoon sutura la moom Mooma Gueye Dany. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaari ko aljan, loolu rek la ñuy wax. Tey nag Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, mu doon loo xam ni nag ko ñëpp ñaanal tubaarkàlla. Jigéen bu baaxoon la, jigéen bu sëyal borom kër la tubaarkàlla. Mi ngoog moomoo daan nay biral kàddoom nag ni man damaa waaru ci Pikine, Ibulaay Ngom mi nga xam ni moo fi nekk di jàmbaax, jeunesse bi wóolu ko, bëgg ko, jox ko bopp. Ibulaay Ngom bu jugee, jeunesse bu jug. Ibulaay Ngom bu toogee, jeunesse bu toog. Te élection yu jot ñu jaar koy woo, liggéey loo ko ba mu gagné, ñu ne ko fa ñukk. Moomoo ni loolu moo du yoon. Képp xam bëgg ngaa gagné ci banlieue bi daal, dama nga seet Ibulaay Ngom. Boo seetee Ibulaay tubaarkàlla, li nga bëgg da nga ko am ci kàttanu Yàlla. Mu doon loo xam ni na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Boo bëggee gagné banlieue bi, seet Ibulaay Ngom de. Ibulaay Ngom moo fi ne di kàddu yu moomoo. Moom Ibulaay Ngom mooy borom banlieue bi. Képp ko xam ne bëgg ngaa gagné Pikine, dama nga seet Ibulaay Ngom, di kàddu yu moomoo. Ama Baldé daan nay biral kàddoom nag ni moo yow Modou Lo da ngay naxee rek, yow doo dara, dama lay daan jël boo xam ni doo am benn werante te sax yow ba ma lay gisee dama laa xeeb xeeb boo xam ni doy na waar. Te nag sama combat ak yow xoolal du yàgg lay, dama lay daan ci lu dara. Modou Lo ni ko Ama da ngay nax sa bopp. Dama ne Ama fa nga nekk moo neex rek, kilim bi tiim la, caméra yi tiim la, ngay wax rek, waaye xam nga ne yow du ma sa morom. Xam nga ne yow bu abri sifflé làmb ja jeex, ma dal jël bu amul benn werante. Di kaddu Modou Lo ak Ama Baldé ñoom ñoo ko waxante woon, di duplex bu amoon solo. Léegi fi seen kay bu suma jàmm.
Voilà, ñoo ko gisandoo yi itam bokk ci yi nga xamante ni dafay neexal émission bi. Et toujours ki nga xamante ni moom moo di Mbaye Karim daf ñuy déglu suñu revue de presse digitale du jour dans la rubrique defar jikko yi wala alerte wala coup de gueule. On a vu sur la page Luttons contre l'indiscipline au Sénégal, ñu posté benn vidéo wax ni en ville les gens sont de nulle part wala sont arrivés de nulle part avec des pierres. Qui sont-ils? Que se passe-t-il? Laaj la yu ñu samp. Alors vidéo bi defaguñ ci fact checking, mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan.